Mbooloo mi yëpp di leen siyaare te di leen màggal te di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mahamadou Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wér te wéral ko ba yéene ju tedd ju sell ji nga xam ne am na ko ci liggéeylu Sëriñ Tuuba, Yàlla àggale ko. Ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Modou Xaban Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal ci liggéey bu tedd bii nga xam ne jox na ko Sëriñ Amsatu Mbàkke ci njàngum xasida ak njàngum alxuraan ak sikurula. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy woo daaray alxuraan yépp, waaye mi ngi ciy woo képp koo xam ne nii yaa ngi jàng alxuraanul karim ci barab bu tedd, ci barab bu màgg, muy barab bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool te amuñu lu dul moom, te ki ñuy yaakaar tey ak ëllëg nekk fi, ñu wétli ko ci teewaayu alxuraanul karim, waaye wétli ko ci xasida yi, ci xasidaam yi nga xam ne moom la bindoon, waaye wétli ko ci turu Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg, ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Kon nag sëriñ bi nee na bis bii nga xam ne moom lañ koy wooteel bu dellusee mooy bis ba muy àjjuma ji ñu jëm. Képp koo xamante ne bii yaakaar nga sëriñ bi rek, ndigal jum na ngir jàng alxuraan, ngir jàng xasida, ngir sikurulaa. Kon nag ñi ngi koy ñaanal, ñaan mbokk yépp ñu ñaanal ci li ñuy jàng alxuraan wala li ñuy jàng xasida wala li ñuy tudd Yàlla, nañ ci ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootam gi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mépp, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaay jot yépp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Xamsatu mu Sëriñ Sohayb mi kilifa ak jataay bi, waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal, ni ko Sëriñ Mam Baara waxe léegi, ñuy soññ suñu bopp ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquran ak di ko jàngale, di leen woo ci ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe te jaarle ko sëriñ Hamzatu, muy jàng alquran, jàng xasiida, def sikrullahi, te defe si ko fii ci jumaa ji ajjuma 24 ci saxbaan. Kon ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci alquran, tàmbalee ko ci daaray kaamil yi te tàmbalee ko ci jumag ji ci jumaa ji ak fépp fu daaray kaamil nekk, ci njiital Sëriñ Muhammadul Muntaqa Jaxate, waaye di woo it mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan te aju ci rabita bi fu ñu fi man di nekk, ci njiital Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Habibu miy jëwriñ ji, waaye mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Xadim bi daara ju mag jafa nekk, ci njiital Sëriñ Fadilu Mbàkke imam, jamhiyatu ahlul Quran ci njiital Sëriñ Lampuka, jaaysat Cheikh Ahmadul Xadim ci njiital Sëriñ Jili Ñang, markas Iqraak ñi mu àndal ci njiital maam Sëriñ Dia, waaye soxna yi nga xam ne ñooy yëngatu ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ci njiital soxna maam Mareem mu Sëriñ Sohaybu, ak fépp fu nit nekk te yëngatu ci alxuraan, Sëriñ Muhammadul Xabbaan nee na ñi ngi lay soññi ajjuma 24 ci saxbaan, kenn ku nekk nga ànd ak say donga, gannaaw boo leen waajalee waajtaayu mat sëkk, waajal leen ci waxtaan ak ñoom ci war may barab bi ak fi ñu jëm si, waajal leen ci ak cet akuk col ba ñu mel nañ war a mel, andi leen ñu maase ci biir jumaa ji jàng alxuraan ba jot ndigal ci sëriñ bi yeewee rek.